Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am benn mbokk mu ma woowati ak numéro inconnu. Kon bii moom xëy na bëggul ku ko xam. Ma décroché, mu ne ma noon numéro yëpp laay wuyu man. Lu tax yow mënoo bàyyi Bara Ndiaye? Ma coupé téléphone bi, bloqué, mënuma ko ci parce que numéro international la, numéro inconnu la. Waaye li may jëkk a laaj mooy kan mooy Cheikh Bara Ndiaye moomu muy wax. Cheikh Bara Ndiaye benn sénégalais la boo xam ne bii citoyen la, am sañ-sañu wax ci réew mi, am sañ-sañu wax ci diine ji, am sañ-sañu wax ci valeur yi. Waaye nag mu bokk kook ñeneen, yor daanaka suñu ati doom wala bokk suñu ati rakk yi gën a suufe ci suñuy rakk. Kon kooku suñ ci boolee bokkam yi nga xam ni dama leen a xam directement, ñuy ay mbokki jegeñaaleem di samay wëllëre, boole ci tamit ñu bokk loo xam ni ñoo ko xeex ci réew mi, mu taxaw ca taxawaay bu ñépp xam. Loolu lépp ak yeneen, su ma ci sukkandikoo duma am droit di àgg ak Bara Ndiaye fenn. Loolu mayuma ko ndax moroomu sama doom la daanaka. Yaakaar naa ne Bara ku ko doon jox du àgg 40 ans te am naa ñu ko am. Kon kooku mayuma man sama droit di rëppeelu sama bopp, droit di rëppeelu di joxalanteeg moom kàddu yoo xam ni dama caa jublu mu may wax ma koy tontu, déedéet. Li am mooy lan? Dégg naa ko wax na wax ji, ma yëg ci sama gis ci sama bopp, parce que ñooñu nga xam ne ñoom la tudd ci waxtaan woowu dafa ci am ñu ma bokkal directement te ma xam seen taxawaay ñoom. Loolu ñëpp tënk nañ ko, xam nañ ko. Xam-xam moom du diplôme. Ay nit a ngi fi fees dell te amuñu diplôme, loolu ku ne xam na ko. Ay nit a ngi fi yori diplôme te daanaka vide, dara nekkul fa ñoom. Kon loolu du loo xam ne lii lu ñu war a sukkandiku pour def ko base waxtaan. Loolu laa wax. Diw nekkoon na ministre amul bac, diw nekkoon na ministre amul loolu. Président de la république la ñu fal ñun, jox ko plein pouvoir, mooy tànn ña nga xam ne ñoo koy accompagner ci nguuram. Ñooñu mu tànn lu ci ëpp, dëgg la am nañu responsabilité ci li état bi di def, waaye ñoom sañu ñu ne miix. Loolu nag fi mës a nekk ci Sénégal, ku ne xam na loolu ca Senghor ba fii ñu toog di wax. Ministre bu fi wax lu méngoowul ak li neex président de la république, soo ko waxee une heure bu 3 heures nga wàcc. Kon ministre yooyu bu ñu amee responsabilité ñu jox leen ko, président de la république am programme boppam te moom soññu leen pour ñu réaliser ko ay programme am, est-ce que loolu ñoom seen responsabilité aussi dana ca bari? Bu fekkee ne da nga koo fal, deful li nga ko bëgg, li nga bëgg, nga wetti ko sànni. Kon ñoom la ñu bëggoon, maanaam lañ doon xaar ci ñoom la ñu def, muy côté politique, muy côté leneen. Loolu nga xam ne nag moom la Bara wax ci ñee moo valable ci ñii fi nekk tey. Ndokk ba nga xamee ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Lii nga xam ne moom la ñu tàmbalee gis ci choix bi nga xam ne moom la ñu tànn ay ministre. Gis nga ki leen tànn, ñaar ñi leen tànn, premier ministre ak président de la république, suñ leen liggéeyloowul ñoog ñële ñoo yem. Suñ leen liggéeyloowul, exiger leen ay résultats, kooku ñoog ñële ñoo yem. Ñële tam su fekkoon ne ka leen faloon am na résultat yu mu doon xaar ci ñoom. Senghor ku ne xam na lim fi nekke woon, Abdou Diouf ku ne xam na lim fi nekke woon, àggoon na ba ci ignoré yu bare bare ci réew mi. Bi Ablaye Wade dikkee, li fi xew ñépp xam nañ ko, fi la nu fekk démb la. Bu Macky Sall bii tey la, lépp politique moo ko gënoon a wëndo. Kon ñii tey jii bu ñu taxawee indi politique politicienne, li fi nekkoon rek kay dellu si. Ñoom dañuy fas yéene liggéey, am volonté liggéeyloo ñi nga xam ne ñoom la ñu def jox responsabilité yi, jox leen les moyens de leur mission. Lu ko mooy ñoog ñële ñooy yem rek. Parce que nag diplôme, gis nga ko xas ba passé baccalauréat, dugg université, Daanaka foofa niveau yi dañuy xaw a tegante mbagg rek. Dañuy xaw a tegante mbagg rek. Su boobaa nag kon affaire diplôme ak yooyu, c'est pas tellement l'important. Li am importance mooy nañ fa teg nit koo xam ni kii lañ ko teg moom am na yéenay réaliser ca loo xam ne li histoire da koy retenir. Loolu laa wax. Ma waxoon ci sa njaal bi nu wax ni niveau bi may raisonner du niveau par parloo, du niveau jóg di bëgg attaquer Baara, déedéet. Mais koo xam ni kii sa moroomu doom la, koo xam ni kii bokku leen li ngeen di def, man li mu nekk dama ko yéene. Yéene naa ko ko lu mu am, yéene naa ko ko, parce que su ma ko ko yéenewul, sama doom yi laa yéene lu bon. Samay doom laa ko yéene, parce que yéene néeg la borom ma cay fanaan, du loolu la wolof wax. Kon nit loo yéene doomu jàmbur yi def ko, yéene ko sa doom. Mais nit ñi fi ñuy yóbbu say wax di ko wëndeel naan la Baara sa noon la, Baara nga contre Baara, mais moom Yàlla konte, Yàlla konte mu bañ a topp ñooñu ci loolu. Am na ci sax ku àgg ba ne ma bippe nga ku mën a am crédit. Bippewu ma ko, déedéet. Dama ko wax li ma xalaat, yaakaar ne loole mën na ko doonuk laa biir ci moom. Su fekkee tontu na ca, baax na. Bu ca tontoo nu mu war a tontoo, baax na. Bu ca tontoo nu mu warta tontoo, Baara jëkkewul ak man ci tontonte, jëkkul ak man ci tontonte. Kon bu tontoo awuma ca benn problème. Moom kay na tegu dans les règles de l'art. Man li may sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko sant samay wayjur, mooy doomu aadama xanaa da ngay góorgóorlu lool pour wut loo ma xase, waaye du yomb, parce que fexe naa ba jéem a góorgóorlu ci sama dund, jéem a ñoŋal sama bopp, jéem a yar sama njaboot ci li ma leen war a yar, ñi ma am seen ñoom ci ñoom responsabilité. Kon kuy wax du ma yitteel, ndax nag sos moom mën na ne, waaye ñépp ngi fi nag. Ndax boo waxee ñi ma dëkkal a ngi nii, ñi ma dëkkoon ca Thiès a nga fee soreeguñu, ñi ma dëkkal ci Louga depuis 35 ans ngi fi. Kon man wet googu moom tiituma ci ku ma sosalul, te sos nag day am ba àddina sosoog léegi. Suñu maam Aïcha sosal nañ ko, sosal yonent Yàlla Yusufa, sosal keneen ak keneen, kon kooku du problème. Yaakaar naa ni Baara du wàcc ba àgg di ci sos. Li wér te wóor mooy jubluwuma ci xas ko, jubluwuma ci tànc ko, jubluwuma ci doyadal ko. Dafa wax ay wax, am droit moom wax, mais ku am droit commenter ay nit, nit war a accepter ñu commenter la. Loolu laa accepter di. Bi ñu ma commenter ci Baara, man it ma dikk leeralaat. Moom du problème ak man maag moom, déedéet. Ay wax la wax, wax jooja gis naa ne ni mu ko waxee du ni, am na ci lu dul dëgg, am na ci lu dul dëgg. Ma dikk ne ko loolu ne demeewul noonu. Bu ko defee nag, mbokk yi, dënn yuy tàng yeeg yuy jóg yi, am na ci sax ñu naan dama iñaan ak dama am een ak waaye ki ngeen xamul ki ngeen wax, ki ngeen di waxal, ki ngeen di waxal ngeen xamul. Moo tax nit ki mën nga ko étiqueté di wax ko lu la neex, waaye lii ma wax ci Baara de, defe naa ne nit kuy nite te am xel mi di ko jëriñoo du doon problème ci yow. Ña ca des nag waxuma ak ñoom. Am na ñoo xam ne ñoom coow li li muy bari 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 bokkuñu ci, nañ dem lijjanti ji leneen. Ko defee daal foofu la ñuy yemale kàddu yi, incha Allah. Yaakaar naa ni sax dootuñu ci dellu si, parce que bëgguma ay wax ak ay delloonteeg yi ka fin, déedéet. Rawatina ci ñoo xam ni say moroomi doom ak say rak, say jarbaat, dugguma ci loolu, duma ci dugg. Li wér daal mooy réew mi ñoo ko bokk, te daal ku ne am nga droit joxe ci sa xalaat, mais dans le respect, ci yiw ak njekk. Sama chaîne, ku ci commenté wax ci nit lu jaaduwul sax ma dindi ko, waxuma la ak man. Loolu moom boo kon ngeen def ko tëgg ndënd ak sémmiñ, kuy saaga saagal, waaye soo toogee 2 minutes dootoo gis sa saaga yépp, parce que yiw moo nanguwul lenn li. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.